Ayca, ñu daal di ñëw très rapidement ci li nga xamante ne bàyyi maag sama très rapidement ngir Yàlla. Benn communiqué boo xam ne correct voilà bi nga xamante
Dama leen di liiral communiqué CORED bi léegi la wàcc.
Ah, correct.
Ayca, waxal.
ne mais boo ñu ko mënee faram
Waaw ko
Merci.
fàcceel ci wolof, ma grande, moo ñuy
Yàlla naa ko mën nag.
Di nga ko jéem nag.
gënal, s'il vous plaît, mais essaye seulement.
CORED daal li mu wax ci gàttal mooy Conseil pour l'observation des règles d'éthique ak déontologie dans les médias nee na dafa suivre ak désolation vidéo bi nga xamante ne dafa devenu viral, vidéo émission wu chaîne YouTube bi di Public SN TV.
Waaw.
Nee na ci vidéo boobu Aïssatou Diop Fall, journaliste responsable chaîne boobee, dafa avoué ay pratiques yoo xamante ne àndul ak exigence éthique ak déontologie bu métier mi ñu nekk.
Métier bi
Mu ne ci loolu CORED dafay condamner fermement pratique yooyee nga xam ne ce sont des pratiques non recommandables d'Aïssatou Diop Fall. Mu ne qui ne sont pas acceptables ni de la part de la journaliste, encore moins de la responsable de médias. Ñu wax ne pratique yooyee pas du tout honorable, dafay jeter li nga xam ne mooy le discrédit sur la profession, te bu weesoo loolu itam ci entreprise de presse ak ay acteurs de manière générale. Ci loolu CORED mu ngi woo di fàttaliwaat article 19 bu code de la presse bi nga xam ne mu ngi wax ni le journaliste ak technicien des médias waruñu accepter benn avantage ni benn promesse boo xamante ne mën na limiter seen indépendance professionnelle wala expression wu li nga xam ne mooy seen opinion propre. Ci loolu CORED dafa d'ailleurs autosaisir u affaire boobu nga xamante ne dina ko transmettre au tribunal des pairs pour ñu étudier cas boobu di cas wu Aïssatou Diop Fall ak chaîne am, ak jël itam décision bi nga xamante ne et de prendre une décision rendue sous forme d'avis. Communiqué bi, c'est signé chargé de communication Nina Penda Faye bu CORED bi nga xamante ne léegi la génn.
D'accord, mu nekk loo xamante ne correct mu ngi koy dénoncer. Defuñu lu dul def seen rôle. Man mii j'étais vraiment choquée bi ma déggee mu wax yenn yooyu. Mën nañ ci sax delluwaat tuuti bi muy wax ni léeg-léeg am na fu mu doon toll, bu bëggee fay ay salaire am day dem ci benn ministre fëgg ko pour daanaka mën a fay ay yenn ci ay salaire am. Mu mel ni daal loo xam ni doy na waar lool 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 lool.
Waa nag.
Ay pratique la yoo xam ni dañ ko doo yàgg a dénoncer ci presse bi.
Doy waar de. Moom da nga yàpp ne doy na waar.
Lii kay ëpp na tool.
Non, mais nit ku nekk na nga mel ak sa honneur, sa dignité ni mu la may, loolu ngay def. Peut-être moom foofu la toll.
C'est ça.
Mais pendant que muy def loolu, am na ci ay journalistes yu digne yoo xam même bu ñu mënu fay seen salaire, demuñu ci ministre, tëjuwuñu ak ministre, utuñu ay compromis. Ku nekk nag ni nga mel, peut-être boo ko toog, xam nga tey kenn waxal ko ko, mënoo nekk beneen cas nit waxal ko ko mu woote ko nekk dafay porter plainte wala li nga ma ko, mais moom moo ko waxal boppam. Kon elle n'a qu'à assumer. Correct nag moom li mu def, wax dëgg Yàlla loolu la war a def, loolu moom mooy kiiwam, waaye na ko def, na ko jubloo ci moom moomee nga xam ne moom moo ko def. Ñun defuñu ko, defaanuñu ko, duma ci mën a wax, te Yàlla buñ ko def.
Yàlla bu ñu ko def. Te ci métier bi ñuy def on a
Man daa wax dëgg Yàlla, nit soo nekkee ci dara war nga ci mën a sàmm, parce que kenn mënul baax, kenn mënul jubal.
ëllëg a tax.
Yàlla moo lay sàmm, moom moo lay aar, moom moo lay permettre que nga def yenn yoo xam nit dina la ci naw. Mais ci lépp loo nekk da ngay ak sa bëb ak sa mébét nag, parce que nit day wax ne fi nga def sa bopp, Yàlla fa la lay fekk. Nit boo nekkee ci dara war ngaa mën a nekk icône, nekk idole ba képp ku toog di wax sax lu tax tey Nabou mi am na ñoo xam boo waxee mu ne damaa bëgg nekk animatrice, damaa bëgg nekk journaliste, parce que mami ni muy defee revue de titre moo ma neex, Pa Ousmane la muy poser question moo ma neex, kee la muy def moo ma neex.
Wallaahi.
Ku ci nekk daal ñu ngi ñaan Yàlla nga nekk idole.
Effectivement.
Xam nga tey Pape Alé Niang, ku wax ci moom ci ay investigation, ci bañ gi mu bañ, ci noot gi ñu ko noot ba tey, wax dëgg Yàlla tey lépp ñëw, man moom sama idole la, du ma ko taay di ko wax. Am na ci yeneen grande dame yoo xam tam ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu def nga ne ñii sama idole lañu. Comme nag moom moo toog waxal ko boppam, elle n'a qu'à assumer ses responsabilités. Ñun defuñu ko, Yàlla buñ ko def.
On a vraiment envie de voir d'autres journalistes wala yoo xamante ne peut-être dañuy nekk des idoles pour xale yi nga xam ne ñooy ñëw, la génération future bi nga xam ne peut-être bëgg nañu exercer métier bi le. Souvent j'arrête pas de le dire, gis nga ñun dañoo am rôle bu am solo bu ñu war a def te daf cee bokk ci delloosi les valeurs.
Ak comportement. C'est très important.
Comportement boo xamante ne ñun xale yi ñuy seetaan la ñu war a gën a mën a bàyyi xel que ñenn ñi. Image dafay des, rawatina wax. On a envie de voir am na ay journalistes yu mag yoo xam ne nekkoon nañ fi dem. Tey fàttewuñ leen, mais fu ñu tourné Mais Fatima Jacqueline Bokoum.
Ay Diatou Cissé Coulibaly. Fatima Jacques bokk boo ko toogaatee di xool ay présentation ba tey.
Ah, Jeannette Mignel Barro ak ñeneen ñi nga xamante ne peut-être tey da nga leen di xool, tu as vraiment envie d'exercer ce métier. Donc am na yenn kàddu wala yenn doxalin yoo xamante ne yenn pratique yoo xam ne war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax a baax. J'ai envie de voir Adjaratou Mami, ah, j'ai envie de voir Ngoné Saliou la brave ak yeneen yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci métier bi.
Waaw Aïssa, ma ne
Dama leen di bëgg Faty Dieng que j'aime tellement, nëbbuma ko, ak
Bul fàtte sa bopp. Buy Fati
Adorable.
Naata, soxna Naata.
Naata Naata Samb.
Elles sont adorables.
Naata chaque jour dama koy wax Naata cette dame.
Oh, professionnel, macha allah. Yow sax mës nañ toog nga wax ma ne kii je l'adore.
Je l'aime tellement ndax bëgg gi ma ko bëgg te ci comportement am la.
Mais parce que comportement yu ñu am la.
Donc ñeneen ñi, yeneen doyen yi, nañ xoolaat seen bopp.
Mais Aïssata journaliste la hein.
Voilà. Mhm.
Yàgg na ci métier bi trop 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 hein.
Ci métier bi bu baax a baax.
Presque fekkante nañ jamono quoi.
Mhm.
Xam naa ko. Bokk na ci ñi ma njëkk a gëmee ci li may liggéey. Loolu aussi c'est important ñu di ko wax, mais dama gis ne la perfection n'est pas de ce monde.
N'est pas de ce monde.
Des fois il faut moom peut-être c'est sa nature, c'est sa personnalité, euphorie bi da koy jàpp ba des fois dafay def erreur ci communication. Ma koy wax ne ko moom sama sœur la, loolu du cëram.
Mu ngi bëgg a bëri.
Moom tey dafa war a nekk référence pour cette nouvelle génération, oo leen di leen jox ay orientation, ay conseils ak yooyu noonu quoi.
Effectivement.
Te yéen a bokk corporation bi. Je vois que comme ni ñu koy waxee, le linge sale se lave en famille.
Mhm.
Mais tey je vois mal ay journalistes toog ci plateau yi di dénigrer Pape Alé Niang, di wax lu ñaaw ci moom, kenn toog di xas morom.
En famille.
Je pense que loolu tey jii rafetul ci journalisme bu Sénégal.
Mm.
War ngeen mën a am conseil de discipline boo xam ne bu yu mel ni amee. Mais Aïssatou Diop Fall nit la, nit la, du jinne, du malaaka. Ñu woo ko ne ka Aïssata, yaa ngi exercer métier bi depuis des années, mais def nga erreur, bu ñu sañoon nga changer sa ligne de conduite, changer sa technique de communication ak yooyu noonu. Wala ñi ànd am ak moom d'excellentes relations, ñu woo ko wax ak moom. Man dama koy seetaan, man daf may daaneel, ça c'est mon droit.
Mhm.
J'aime bien Aïssatou Diop Fall, je l'adore, je l'adore beaucoup. Mais d'une part damay reconnaître ne quelque part dafay def ay erreur ci communication am, ci façon bi, parce que ku dol ni Aïssatou Diop Fall, niveau am ak statut am waru ko may sax muy defante ak xale boobu nekk Walfadjri. Maanaam mën na ko, moo ko mag 10 000 yoon, te dafa yàgg ci métier bi quoi.
Mhm. Mais defante bi ci Pape Alé la ko njëkkee.
Lu bëri, waa lu bëri,
Pape Alé moo lànk ne du leen tontu.
Non, Pape Alé musu kenn xoolal, ñëpp attaqué nañ ko, musu
lu bëri fekk fi quoi. Te waaw
Moom moo bañ ne tontu leen.
defante kenn. Dafa nii la resté zen.
Moom il a dit, nee na du tontu
waaw te
Lu ne dégg na ko.
kenn, il a dit hein.
bu ma sañoon daal mu retirer yenn propos yi, mais mu gën a xoolaat daal façon bi nga xam ne moom lay waxee ci plateau yi quoi.
Mhm.
Yaakaar naa loolu dina ko jëmal ci kanam.
Mhm.
Sinon da ngay obligé am ay noon yoo xam ne du ko jar quoi. Te yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi quoi.
Mhm. Voilà, se créer des ennemis gratuitement. Te na bàyyi xel nag, Salma Ibrahima Fall moom boo ko laalee daf ñuy laal, du dëgg. Salma est une brave dame, macha allah, très pertinente, mën liggéeyam.
Mais nag Sénégal jigéen ñi dañu bëgg classe ngoone gi, dañ mën defante de. Sénégal da ngeen
Ah non,
Non, du
bëgg defante.
defantewuñu.
defante sax, xam nga
C'est que nag kaay ma
Non,
Xam nga
wax la.
problème, xaaral ma wax
tey
Sénégal jigéen ñi dañ bëgg defante.
la. Ibrahima, Ibrahima, ma xaaral ma wax la dara.
Ibrahima, quand tu connais la personne, da ngay xam ni nit ku baax la, nit ku am valeur.
Merci beaucoup. Du question defante.
Laal na Salma Ibrahima Fall, laal na ku am jom, ku am valeur, ku mën li muy def te amu ci xàjj ak seen. Donc bu ko laalee, ñun suñu droit la ñu wax la. Ñun xamuñu ko moom, mais ñun xam nañ Salma.
Sama xel day dem si Fatou Fatou Diouf bi nekk Walfadjri.
Non, du wax af wuy ma.
Fatou Diouf aussi une dame vraiment très correcte.
Ibrahima, da nga wax affaire defante, du affaire defante. Ñun xale war nañu wax, non, je sais li xam nga war nañoo
Non, ci cadre général bi laa waxee de, wax je parle pas de vous.
Moo coppati Pape Alé ñu coppati ko.
dépasser tey. Di nga ba ne bay wax nit da nga ko wax dëgg. War nañu dépasser war a toog ci plateau di xool lu jëmale nit ñi kanam, lu di xool askan bi ñi lay seetaan jënd seen connexion, c'est pas gratuit.
Mhm.
Sénégal connexion gratuite, da ngay jënd connexion pour seetaan nit ki.
Mhm.
Donc li nga seetaan war na la mën a, bu fekkee na sa benn 5 secondes la nga am loo ci jëmale kanam. Doo toog di vanté. Gis nga alalu àdduna ak yi ñuy wax ni fii lay yem, fii booy dee 7 mètre per carré ngay yóbbu. Toog am naa li mën naa li def ay satu man xam naa ko ni nga ko xamee.
Wallaay.
Dañuy toog dañuy waxtaan, mais man de war na dépasser tey fu muy toogee naan ngóone li wala kii nit sa niveau.
Looloy dëgg, waaw, c'est ça.
Mhm.
Du question da ngay am lépp, da ngay nit sa niveau dafa war a dépasser tey foo xam boo ne aw nga fii toog nga ak président de la République, jël nga kenn, war ngaa toog ruus di wax naan ay ma am naa lii, ay góor di saaga ci kii bi. Bu fekkee dafa ne idole la depuis boobu ak léegi mu ngi fi tey, bu ñu doon lim dañ ko war a limaale niveau. Man pour man sama avis personnel, war na dépasser toog ci télé di defante xale ndaw yi nga xam ne tey dañu waroon sàkku ci yow xam-xam.
Mhm. Mhm.
Loolu moom dëgg la, te loolu moom dama lay appuyer, parce que Aïssatou, boo ko xamee,
Jërëjëf. Oui. Mhm.